Yoon daf koy tere. Dégg nga, nga sosal nit ni que am na droit porter plainte. Bu la porter plainte, yoon bu la daanee, bu ñu xoolee ne conséquences yi mooy bokk na ci yow, waratoo mën a bokk élection, doo bokk élection, sa candidature dañ koy jël tegee noonu. Loolu je crois que warul doon sax débat.
Débat.
Man nag personnellement, Thierno Diop, ba ma laajee sama position.
Waaw, sa position.
Bëggoon naa Ousmane ñam siège bi.
Ñam chaise lan gouvernement.
Ñam, waaw, parce que Waaw, mu Ah déet, non, ñoo xam ne du yërëm seen bopp.
njiitu réew.
Kii nee na Diomaye bàyyi ma mu gouverner, Diomaye bàyyi ko mu gouverner parce que mooy chef de gouvernement.
Mais un peu mi ngi koy ñam aussi.
Xaaral, salaamaaleykum, maaleykum salaam.
Il est le premier ministre.
Waaw, loolu laa la wax, doy la guñ ci Ousmane ba tey. Man de su ma soñoon moom boon man rek kenn du ma ci dégg ba ciy werante bay ñam bay Nañu bàyyi rek ñu ñam Ousmane xool.
Mën naa nekk de.
Comme doy la guñ ci Ousmane ba tey moom li ñu jëm ci 2 at yi nii. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, moo doon dig solution. Nga xam ne dafa ne kii bu faloo loolu la doon wax ba matul dëkk bi mel ni ay dëkk yi am pétrole comme ay Qatar wala yooyu. Yow mu ñëw, salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu wax la dette cachée, yóbbu réew mi 20e sous-sol. Yéen ñaata Sénégalais lañ dàq boobu ba tey? Jël secteur BTP bi naan xaw ma dañuy enquête, ma avertir la fii ne la bu mu doon ngasum armée la di gas di sulli ay néew ba si yàgg sulli say néew bopp téye fa sa peel. Yaa may dégg nga wax jooju déggatoo sax ñu koy wax. Père de famille yu bëri ñu nekkoon ci secteur boobu perte seen emploi. Dégg nga, te dañ naan réew, quand le bâtiment va, tout va, mais quand le bâtiment ne va pas, c'est parce que rien ne va. Kañ nga gis Sénégal léegi daanaka ñi xuloo ak maçon bëreetul, état ci boppam xulootul ak maçon daanaka. Boo leen gisee ci ay chantier rek, ay chantier Macky Sall la ñuy peinturaat wala ñu koy vernis tegal la ko après. Amuñ dara loo xam ne dégg naa réalisé nañ ko lu dul xeer bee ñu teg Thiès, ñaan xaw ma statut la xaw ma nekk boobu sax su ma juumul dafa mel ni du ñoom sax fondamentalement et cetera. Yow réew moo xam ne barki démb yaa ngi gis étudiants yi, loo musul gis doole bii ñu jël diriger ko contre les étudiants ba am ku ci ñàkk bakkanam. Véritablement lépp lu ñu la wax rek ñoom ñu denc ba ci lu jëm ci affaire diine ak yooyu, affaire ngóor jigéen sànq yaa ngi koy wax. Fu nekk ñu taxaw fa ne lii bu ñu faloo bokk na li ñuy njëkk a daganal, li ñuy njëkk a nu tuddati, li ñuy njëkk a criminaliser mooy affaire góor jigéen. Bu ñu faloo ki njëkk a recevoir bokk si ñu njëkk a recevoir daanaka mooy Jean Mélenchon mi mu yab ñu taxaw fii di xalaat naan ay dañ fiy daganal affaire góor jigéen. Moom moo gën a xam ne ku ko fiy jéem a daganal dinañ talal sa noonu ba mu ne ñooy. Lépp lu ñu la wax rek xoolal dañ ci quoi. Caisse noire bii nii xam nga ñëw alourdir le train de vie de l'État, di dund dund bu bakkane, jënd ay 4x4, Sénégalais di sonn. Moo tax véritablement man daal, man Yacine, candidature Ousmane Sonko bi man damaa bëgg gars yi ñam leen rek mu dee ba 2029. Mais nag yoon yoon la, la justice c'est la justice quoi. Xam nga lii sama considération.
Nañ ko teg ci yoon quoi, nañ ko teg
lépp dañ koy teg ci yoon quoi, parce que tam on est un état de droit. Le cadre d'exercice du commun vouloir de vie commune qui nous lie, de vie en commun qui nous lie, mais c'est la constitution, c'est le droit.
Alors Mamadou, nañ ko teg ci yoon, c'est ce qui nous pousse à parler justement de cette crise universitaire avec la mesure de décrispation, liberté provisoire sous contrôle judiciaire accordée aux quatre dirigeants étudiants. On peut dire que c'est un apaisement fragile.
Oui, parce que quand même il fallait calmer les ardeurs. Et gis nga boo xoolee étudiants ci seen bopp daanaka delluwuñ ci gannaaw benn yoon ci mbir mi. La preuve, gisoon nga décrété woon nañ 72 heures yoo xam ne jàpp nañ ne non seulement li jëm ci wàllum jàng bi, pédagogie bi au niveau de la de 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 des universités duñ ko def, mais en plus de cela benn élève du jàng. Loolu moom mooy donc la ñuy def moom mooy mbirum système éducatif sénégalais ci boppam dans son ensemble moom nañuy daanaka paralysé et loolu mënul continuer du wéy. Man jëm gëm naa ne, et ça je l'ai dit depuis, moo di ne approche bu ñu demee ak mbirum étudiants yi mënoon nañ ko bañee demee noonu. Mënoon nañ ko jël peut-être autrement. Li nga xam ne moom mooy problème mu étudiants yi, problème de xaalis la en fait.
Comme jël ko nan?
Oui, je veux dire problème mu xaalis la. Mais réew mi mënuñu wax ne amuñu xaalis. Réew mi mënuñu wax ne amuñu xaalis.
L'argent coule mais pas à flot quoi.
Mais Assemblée nationale, député yi démb nañ lan nañu wax ak bërki démb. El Malick ma ngay taxawal télé parlementaire yënga lool. Démb ci nañ ci doon statuer. Waa ca démb gars yi xamal nañ leen ne leen wàññoo leen salaire u directeur yi, wàññiwoo leen salaire ministre yi, defoo leen dara ba pare bëgg ne étudiants yi ci boppam mais doo leen fay ñoom it seeni rappel. Mais duñ ko nangu soxna si. Yeneen régime yëpp lii nañ dund ak étudiants yi. Ñun man d'accord naa ne affaire université il faut ñu trouver ci solution, mais day fekk tamit li fi nekkoon peut-être nga jéem ko éponger ba pare nga nag dem nag ci leneen loo xamante ne ni moom moo gën. Est-ce que dégg nga fenn foo xam ne étudiants yi nee na la ñun réforme bi d'accorduñ ci? Mais loo yaa xaytami la atta bor fay.
Bu fekkee ne yéen ci seen bopp, seen train de vie dara changé wuñ, tey la dépense yi gën a yokk, tey la jafe-jafe yi gën a ne tar, tey jii nii ngeen gën a nekk ci seen guddaandaat ak ndaataata la, au moment où un étudiant bi nga xam te ne nii daanaka dañuy jàpp ne moom mooy avenir u réew mi ëllëg, moom la ñuy xalaat pour mu jiite réew mi, war a mën a jot ci ay boursam, fayoo ko mu lay laaj rappel yooyu ba nit di ci faatu quand même. Man jàpp naa ne c'est regrettable et loolu waruñu ci woon mën a yegg. Li am solo moom mooy ce vent de décrispation bi nga xam te ne nii mi ngi am actuellement au niveau de l'université, il faut ñu jëm ko préserver. Il faut voir maintenant comment faire pour que ces étudiants là ñu mën a rentrer dans leur fonds. Bu ko defee aussi ñu xool véritablement lan nañuy def pour que bourse yi dootul tardé, mbirum rappel dootuñu ko wax. Li ñu bëgg mettre en œuvre réforme boobu noonu de manière progressive, ñu jéem ko xool, mais pas bañ a ñëw rek ne leen wéy tey moom mbir mi day tàmbali tey, ku ci ànd baax na, ku ci àndul sa problème Donc loolu, non, rapport de force musul régler dara.
Rapport de force bi.
Et la preuve, bañ ko defee tey jii nii, gis nga bakkan rod na ci, muy loo xam ne da leen di topp. Et jàpp naa ne véritablement nañu jéem a xool beneen approche boo xam te ne nii dina la gën a tax ñu gën a am ay résultats yu am solo yoo xam te ne nii quand même njàng mu kaw bi rek moom moo ci bénéficier.
Respecter surtout quantum horaire bi, parce que tam oui.
Surtout ñu mën ko respecter, ah, parce que li ñu tardé déjà dafa bari. Te gis nga mouvement d'humeur yi bu étudiants yi, comme ni ñu ko waxee, ah, yemul rek ci étudiants yi. Gis ngeen élémentaire bi, ñoom ñëpp dañuy génn def seen ne dañuy jàppal tànk ñi nga xam ne moom mooy seen mag yi. Donc je pense que lu mu gën a gaaw ñu régler li nga xam ne moom mooy crise universitaire bi, dina baax, dinañ mën a xaw a mën a sauver quantum horaire bi. Sauver que nag mi ngi des ci loxoy nguur gi, ndax étudiants yi bi ñu fi toogee ne noonu noppi nañu ngir toog dialoguer, waxtaan. Seen conditions yi xam nañu ko, te seen conditions yooyu ñu teg, daanaka ñu bëri ci autorités yi, ñu bëri ci société civile bi dañ ànd ci conditions yooyu, maanaam li nga xam ne moo fi nekk nañ ko régler ba noppi. Bu ñuy toog waxtaan, ñu doog a toog waxtaan. Et je pense que bu ñu demee ci logique boobu, ci suñ demee ci base yooyu, solution dina am. Bu ko defee ñu mën a doog a teg seen réforme yi nga xam ne moom la ñu bëgg.
Aywa maam, léegi mën nañu jàll nag ci suñu revue des titres. May naa la 2 minutes ci sama temps.
May nga ma 2 minutes.
May naa la 2 minutes ci temps bi, mais lii tam foog ñu wax ci Gracie.
Ah, mooy dëkk bi métti na.
Su ma waxee rek mu ne ma caisse noire.
Mooy lii lépp foofu fii lay jëm.
Musulman ak chrétien, Mamadou. Koor gi dafa nar a metti nag.
Dëkk bee
Parce qu'on est vraiment touché par cette crise économique. On le dit tantôt, yaa ngi naan xaalis am na si dëkk bi, mais xaalis tamit benn côté rek la am de, daa mel ne.
Koy dégg rek.
Kuleewul fépp de.
Waaw bi da nga koy dégg rek.
Oui.
Da nga koy dégg rek.
Et ça, la population da koy ressentir bu baax a baax.
Yàlla yokk askan bi yërmande.
Waaw, ñi am nañu jàppale ñi nga xam ne mooy néew di doole yi.
Ñi am Waa ñi am jàppale.
Waa ñi am jàppale ñu am.
Waaw,
Te bañ a def ngistal quoi.
Mais yow réew mi yow.
Jàppale leen te bañ a ngistal.
Mais réew mi da ngaa gis ku amati yow.
Waaw, c'est vrai, ñi ñi daan jàppale waate tey ji ñoo lay sollicité.
Non,
Non, mais mais il y a un nouveau type de pauvre, mais yéen fan ngeen ne?
Non, ñi am a ngi am nag. Ñii riche a ngi riche ba tey.
Déedéet.
Bon.
Non, dafa kii.
Dara doxatul.
Baax na.
Il y a un nouveau type de pauvre au Sénégal, yéen loolu ngeen xamul.
Mais est-ce que ñi riche bëgg ñeme ñu génne seen xaalis?
Ba du ma ne ñi ngi riche ba tey laa la wax.
Ah, mais da ngay dimbali yow tey jii, parfois da ngay xam ne ñii ñu ngi ci ay situation, ñi daan dimbale waate lu ci ëpp ñoom ñooy sollicité waate. Donc dëkk bi doy na waar.
Parce que Mambay daal, pour gaawtu, ñoom dañoo am sens fekk fi pétrole, fekk fi gaz, ñu koy exploité. Ñu fekk njëkk yi wàññeeku bu baax a baax au plan international, baril pétrole bi wàcc, nekk à son plus bas niveau depuis ay ata ati atam. Donc ñoom dañoo am sens, mais ñu fexe ba dugal réew mi ci guuta. Léegi jël baykat yi rek, c'est-à-dire que boo demee wàññi nga essence wala yooyu, mais baykat yi ñooy waxal seen bopp.
Waaw, c'est vrai, de grandes quantités d'arachides invendus servent d'aliments pour le bétail. Ça aussi
Surtout waa monde rural bi, ah. Waa monde rural bi, il faut ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax.
Bàyyi leen xel bu baax dëkki kaw gi. Waaye may nuyu baax sama tonton Cheikh Thiam depuis Rufisque, mu ñuy teewlu. Ah, Lala Coulibaly depuis Bordeaux, mais également sama mbokkum xombol bi Moussa, ma koy nuyu bu baax, Modou Fall Dia, voilà, ñoom Gorba, ñoom ñëpp ñi nekk Khombole, maa ngi leen di nuyu bu baax. Ñu yëg ci kaw tribune yéene kaay.
Aywa.
Tàmbalee fi nga doon waxee sànq. Sikki ma lakkandoo, yaramu màggat la, foo ci laal day metti, ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal. Waaye fépp la tare, fépp la njëkk njëqali baaxee. Suñu mbokki chrétien yi Ah.
dañoo amul rek, ndeysaan. Sénégalais ay jàmbaar nañ.
Ay jàmbaar lañ.
Amul rek.
Suñu mbokk jullit yeex suñu mbokk chrétien yi, fu mu nekk nii daanaka seen weeru koor bi ñoo ko sumbandoo, mais nag dana tar lool, dana tar lool, ndax cin kumba dañ naan bu tàkkul njaboot gi.
Yàlla ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Manger à sa faim est devenu un luxe pour les familles sénégalaises. Lekk ba suur, matale ñetti doomi pend naar yi, ndékki, añ, reer, luxe la.
Mame dañ ne la boo ñëwee ci kër, déggoo ñetti coow. Mooy jàmm amu fa. Coowal cin li, coowal borom kër gi ak coowal xale yi.
Mu ngoog. Kon nag fi mu nekk nii, nee nañu ñett yaa ngi, ñetti doomi pend naar yi, ndékki, añ, reer, matale ko luxe la. Gobar jaasi la ñu bëri di def, togg añ, tubb ci reer. Yéenekaay bi nee na un ramadan et un carême difficile pour les góorgóorlu musulmans et chrétiens. Musulmans et chrétiens sont unanimes à reconnaître que les temps sont durs, maanaam dëkk bi metti na. Tribune yéenekaay daal di ñëw ci li nga xam ne moom mooy gerte gu bari. Gerte gu bari bi nga xam ne jaay ñu ko, ñamu xar la mujj fi mu nekk nii. Campagne arachidière bi ak li ñu ci wax yëpp ak décision yi ñu ci jël yëpp, ñi ngi nii: de grandes quantités donc d'arachides invendues servent d'aliments pour le bétail. Les producteurs annoncent une série de manifestations devant l'Assemblée, la primature et donc le palais. Ñi nga xam ne ñoo yëngu ci njënd mbeex njaayam gerte gi, nañ soo moytuwul dinañ dem def seen ak toogaanu sa buntu Assemblée nationale, sa buntu primature ak nag fee nga xam ne moo di sa palais ba, ngir becc seen boolu jàmbat, ndax jamono ji seen gerte mi ngi des seen i loxo, yu si ëpp léegi jox nañu ko xar yi. Yéenekaay bi daal dinay dikk ci le président Bassirou Diomaye Faye limoge le DG de SNHLM Bassirou Kébé. Kon Bassirou limogé na, kon Bassirou mi ngi nii, ñaari Bassirou yi, critique envers la gestion du chef de l'État. Ñu bëri dañoo jàpp ne en tout cas fan yi nu muy ñaawloo doxalinu yorinu nguur gi ak président Bassirou Diomaye Faye moo tax tekki te nu ndombal tànkam moom DG bu SNHLM. Juróom ca étudiant.
Waaw, mais loolu la ku kenn du toog ci der di jëw yàpp.
Di jëw yàpp. En tout cas, jëm ci coowal université Cheikh Anta Diop, jàmm mu ngay tàmbalee am, ndax juróom ci ay étudiants, bokk na ci Demba Ka, Wali Faye, Bàcc Fall, mujj nañu la libéré ba def leen sous contrôle judiciaire. Abdou Nguer yóbbu nañu ko ca kaso ba, diffusion de fausses nouvelles la ñu teg ci yow ndoddam. Àjjuma la fës kee ne taxaw, maanaam ëllëg. Yéene kaay bi daat na ci dikk. Le Peuple quotidien moom dafa ñëw ci ONU, sortie donc mesquine et méchante contre Macky Sall. Nee na ay accusations yoo xam ne teguñu ko fenn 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 ngir yàq deru président.